Mu ngi ñëw ci qissa bi muy jeexalee darsu bi, moo di Bani Israil. Banu Israil, gannaaw yonent Yàlla Muusa, gannaaw bu ñu xeexee ak Amaliqa yi, Amaliqa yi dal di jël seen waxande wa. Waxande wa lan la? Mbaxanam yonent Yàlla Yaqub ak yéreem ya ak mbaxanam géeje yonent Yàlla Yusuf ba mu nekkee buur ca Égypte, premier ministre, muy baqiya mimma taraka alu Musa wa Harun. Ñu ko dajale ci waxande ñoom Bani Israil. Musa mooy ki nga xam ne moo leen delloo Quds, waaye mujjoon nañ toxu si ba ñëw Afrique, dëkk Égypte ci jamono Yaquba ak Yusuf. Yusuf moo fa nekk premier ministre ba ñu gannaaw bi ñu ko fa jaayee ci xissa ma ngi ñëw ca kanam. Mu ne rakk yi nañu di seen ndey ak seen baay ak ñoom ñëpp dëkk ak moom, ñu dëkk ak moom. Ñu ngi nekkoon 11 doom ak Yusuf muy 12, te bokkuñu ndey. Loolu moo taxoon ñooñu la ñuy tuddee asbaat. Asbaat ci Bani Israil mooy 12 doomu Yaquba yi, ahada ashara kawkaban ak Yusuf mi ñu koy defal, ñuy itna ashara. Ñooñu lay Alquran tuddee asbaat yi. Bu ne asbaat rek ñooñu la wax. Ñooñu nag gàddaayoon nañ ñëw fekk si Yusuf, dëkk nañu Égypte ba Yaquba fa la dee, ñu fab yóbbu. Yusuf fa la dee, ñu fab yóbbu. Gannaaw ga nag bi nga xamee ne yonent Yàlla Musaa ñëw na, moom moo defanteeg ñoom ba dal di jël Bani Israël yépp, jàll ak ñoom baaru Xalzoom, yóbbaale waxande wa def baqiya boobale, ñu jàll, mu delloo leen Quds. Seen waxande woowu suñuy xeex dañ koy takk ci aw fas mu jiitu, feeg mu ngi jiitu di duñ dellu gannaaw. Yahud noonu lañ daan def. Seen giri-giri yépp fa la ca la nekk. Seen yi ñu rëddoo nag gannaaw ga ba Daawuda ñëwee yem fa ba ñu def ca, Suleymaan ba mu ñëwee jaaroom baag yetam fa ñu def ca. Waxande woowu nag ñu xeex ak Amaliqa yi, ñooñu duma leen arab yi, duma leen ca Shaam ci xeex boo xam ne bu metti la, boo xam ne dana ñëw ca kanam. Fi Alquran di wax ne bu ñu leen jàppee fa jaasu xilale diyaar, muy xeex bu metti. Ñu jëlaale waxande wa. Bani Israël nekk ci tiis, nekk ci mettit, nekk ci jaaxle, nan la ñuy fexee ba jot seen waxande wi. Benn bés benn xale lu góor bu ñu naan Samwil, Yàlla yónni ko ci ñoom. Moom yónninte la. Bani Israël seen pratique mooy boo bokkut ci asbaat, Yàlla mën na laa yónni waaye doo nekk buur. Boo bokkoo ci asbaat nag, bu la Yàlla yónnee ngay boole nguur gi ak yónnente gi, maanaa ci awlaadu Yaqub. Awlaadu Yaqub it dafa am lu ca ne. Yaquba moo dem Irak ca kër nijaayam, ca kër mbokki Ibrahima ya, takk fa jabar, nijaay ji may ko rakk ja. Ñoo bokk ndey ak baay ci sharia Bani Israël dara nekku ca woon. Jëlaat ñaari jaam jox ay doomam, doom yu jigéen, ku ne mu jox la jaam bu jigéen. Ñaari doom nijaayam ak seen ñaari jaam. Yaqooba ñëw def ñëpp ay jabar. Ñaari doomi nijaay yi ku ñu jur, ñooñu ku ci nekk yonent danga koy boole nguur gi.
Boo nekkul yonent it mën ngaa doon na nguur gi ci bani Israël. Doom yee nga xam ne nag seen yaay nangam ak nangam, Yaquba leen jur gaa, waaye ñooñu kuñ ci yónni it yónni la, waaye doo falu. Loolu moo doon secret ba. Samwil nag ci la bokk, bokk ci xam, waaye moom daal Yàlla yónni na ko, waaye nguur gi yorewu ko. Ñu ñëw ne Samwil, dañoo bëgg yow mi Yàlla yónni nga ñaan falal ñu buur ci bani Israël ku nuy jiitu mu nekk suñu général, ñu xeexi ndax bëgg nañu jëli suñu waxandew. Samwil ne leen baax na ba Yàlla indi loolu, ndax yéen ñu ragal ngeen, yéen yahud. Ñu dem ba yàgg, Samwil ne man mission bi ma Yàlla joxoon ma ngi jeex, waaye Yàllaa ngi yónni ci yéen Taaluta, ci yéen la, ci sëti Yaquba yi la, te ci ñi war a falu la. Taaluta bu ñëwee moom na nekk seen buur, ngeen jiital ko mu ànd ak yéen ngeen xeexi. Ñu ne waay kooku kenn du ko def buur, yorul dara. Yahud ñu bëgg alal lañ, yorul dara dara. Samwil ne leen xamu leen critères yi buur du alal. Critères yi buur mooy yi may wax si, mooy am na xam-xam, moo di wér na. Nit ki bu amee xam-xam aw yaramam wér te jub, loolu mooy critères yi buur, waaye du alal. Ngeen xamit ne Yàlla mooy jox nguur ku ko neex. Ñu ne mu ne leen nag daa leen jox luy nekk kaawteef, ngeen xam ne kii la Yàlla jox nguur gi ci yéen. Ñu ne ko ban kaawteef la? Mu ne toog leen, du waxande wa ngeen di jëli. Yàlla dina ko defal kaawteef, waxande wi dina ñëw fii mu tegal leen ko te kenn du xeex. Amalika yi ñu ngi yore waxande wa, ay feebari choléra ak feebari mbas ñëw ca dëkk ba, ñu ne waxande wu yahud yi dafa gaaf, nan ko sànni. Waxande wii rek ba mu ñëwee ba tey dëkk bi kenn wérul. Ñu takkaaw fas saret, ñaari fas, dal di ca teg waxande wa rek, dàq dàq ay gune, dàq dàq ba ca frontière ba, ñu sànni ko fa rek, waññee ko ak seeni fas. Bani Israël ji seeni waxande yenu indi. Talote ne nakam Samwil nakam waxoon naa leen ne kaawteefi ne kii mooy buur, dana leen indil waxande wi ci jàmm. Loolu moo tax ñu daldi jiital Taaluta mu nekk buur. Mu jóg nag pour xare ji ak Amaliqiya. Taaluta ne leen noo ngi dem, Yàlla danañu nattu ba xam ku dëggu ak ku dëgguwul ci yéen. Daan mar lool, door a romb wenn xuri ndox ci naarul Urdun. Bu ñu romboo xurwa, ndox mu neex la ak dex la, bu ca kenn naan. Ku mar ba mënul muñ na tànq ci loxoom benn yoon rek te bàyyi. Yàlla dina def loolu doy ko, waaye bu kenn naan. Nattu la, su ngeen toppee sama wax jooju nu gañe, su ngeen ko topput du baax. Ñu agsi ca xurwa rek, gaa yi sëgg ci rek, feteex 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 ba ku nekk sa biir fees. Ñu tëdd mënatuñoo jóg. Am ñoo xam ne ngu ñoo naan, ñu ngi topp Taaloot, ñu tànq seen loxo rek naan, mu màndi leen. Léegi nag ñu naanoon ba màndi, ñu ngay xeex ak buurab Amaliqiya muy Jaluta. Bari doole, bari ay ngànnaay, bari ay góor. Dara desul mooy gonta xare. Ña naanoon yépp ne kii ak xareem bi mënuñoo xeex ak moom, yahud ya daw. Ba mu des nag ñu tuuti ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Taluta te muñoon. Taluta di leen waar naan leen: kam min fiatin qalilatin galabat fiatan katiratan bi idnillah wallahu maa sabirin. Muñ leen, bari na mbooloo mu tuuti mooy not mbooloo mu rëy mi. Am na ci xale ya ña ànd ak Taluta benn xale lu góor bu ñu naan Dawuda, ku mën a xeex la waaye ku dëgër fit la, taxul sax mu am doole. Ba ñu demee ba nga xam ne jàll nañ bay jàkkarloo, ba ñu jàkkarloo Daawuda ak mbëq la jël. Mbëq gi ba mu ko jëlee ni laspeer la mel, def ci aw xeer, daje ak buurab Amaliqa ya Jaaluta, da ko mbëq. Xeer wi dal ci bopp bakkan bi mu toj, deret ji génn, mu am saylaanu dam.
Mu daanu dee. Noonu la Daawuda reyee Jaaluta, xare ba dali na sax ñu songa leen, ñu not leen. Loolu yépp li ñuy jëlee ci xissa bi, ñaari yëf lañ ciy jëlee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam munta bind, munta liir, fekke wut lii, su ko xamee nii kon Yàllaa ko yónni. Benn bi moo di ne doyadi ak ragal ak ñàkk gëm Yàlla day alagu xeet. Aw xeet bu ñu dogoo, bu ñu àndee, luñ néew néew doole, lu ñu song rek danañ ko mën a daaneel.